Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ak képp ku méng ak moom. Di nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Muy bayit woo xam ne mi ngi ci Mafatihul Bichri, muy bayit wu am solo. Sëñ bi tàmbale ko ci yallaahu yaa man xaadali xubbaka ma xubbi habibika allazil xayra jama. Noonu la, yow Yàlla, yow Yàlla yaay ki nga xamee ne yaa ma wommatal sa cofeel ànd ak sopp sa soppe bi mi nga xam ne dajal na mboolem yiw yëpp. Kon yow Yàlla yaa ma wommatal ma sopp la, waaye yaa ma wommatal ma sopp sab yonant sallallahu alayhi wa sallam, moom bi nga xam ne mboolem lu baax lépp, mboolem yiw yëpp dafa daje ci moom, mboolem jikko ju baax rek, mboolem jikko yiw rek dafa daje ci sa soppe boobu. Mooy aljaamixu lil fadaili, moom boole ngëneel yépp, mooy sangu mbindeef yépp. Kon yonent bi ci la lu baax lépp daje, yiw yépp ci la daje. Kon gis nga bayit wi, sant Yàlla mi ngi ci, li ñuy wax attaxaddusu bi ni'ami mi ngi ci, waaye tagg mi ngi ci. Kon al maana al aam ci bayit wi mooy Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu day waxanteeg boromam naan ko yow sama borom, yow yaa ma wommat, yow sama borom yaa dugal ci sama xol bi sa cofeel, waaye nga def ko mu lënkaloog sopp sa yoron sa soppe bii te mooy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama, moom mi nga xamee ne ijtamahat fihi kullu maani al xayri wal kamal, mboolem yiw yëpp, mboolem maanaa yiw yëpp ak man yëpp dafa daje ci moom. Kon xam nga sant sun borom la ci tudd xéewal gi mu ko defal, waaye taggaale yonent bi ndax nee na ko mboolem yiw yëpp ci yow la daje. Gis nga kon mbëggeel gu mat sëkk ci Yàlla faaw mu ànd ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allah, Ali Imran aaya 31. Sopp Yàlla dafay ànd ak sopp ab yonentam. Cheikhul Xadim ci bayit wi radiyallahu taala anhu dafay déclarer ne moom de sopp gim sopp Yàlla dafa ànd ak sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buñ jàngatee bayit wi ci àngalu al bu'du suufi yi, dañuy gis ne ci suuf yank yi ñoom dox jëm ci Yàlla munta amee lu dul ci buntub sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikhul Xadim day melal boppam ne Yàlla moo ko womatal sopp ko, sopp soppab Yàlla bi te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moom mayu ko boppam, Yàlla moo ko ko womatal. Kon xubbun rabbaani mawhub la muqtasib faxat. Kon sopp la goo xam ne sunu borom moo ko ko may, du moom la mu fàggu. Sunu borom moo ko may mu sopp Yàlla, sopp soppeb sunu borom bi. Kon bayit wi bayit wu rafet la, bayit wu am solo la, bayit wu am maanaa la. Mu tëjee bayit wi nag ci tagg wu mag, tagg wu rafet, tagg wu jotal. Allazil xayru jama, mooy yonent bi nga xamee ne sa soppe bi nga xamee ne mboolem lu baax lépp ci moom la daje. Lii nag kinaaya la an kamalihi wa sumulihi moom sallallahu alayhi wa sallama. Liñ ci mën a jàngatee mooy sopp Yàlla rek, faaw du doy, faaw nga soppaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekk nga xam ne boo ne woon laa ilaha illallah balaa am njëriñ dëgg mat sëkk, faaw nga ne Muhammadu Rasulullah, nangu ne yonent bi Yàlla moo ko yónni muy ndawal boromam. Kon bëgg yonent bi du sentiment rek kese kese, waaye sentiment la ànd ak topp yonent bi, ànd ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Xam ngeen ne ak sopp moom ci suuf mooy caabi bépp yiw, ndax dafay boole xol bi ak làmmiñ wi ak jëf ji. Kon Cheikhul Xadim radiyallahu anhu day wax ne mi ngi dund ci cofeel bu ñu mixé, te mooy bëgg Yàlla, bëgg yonente bi nga xam ne mbooleem lu baax lépp dafa daje ci moom. Kon Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na lim bëgg wax fi, bëgg Yàlla du focc an xubbi nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñaar ñooy ànd. Lii nag cosaan la ci cosaanal pas-pas. Sun borom nee na xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah, Ali Imran aaya 31. Kon bayit bi dafay jëmmal xadisu yonante bi mu wax ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmahin, rawahul Buxaari. Gëmu kenn ci yéen du mat mbete man yonent bi maa ko gënal ay ñaari waajuram ak ay doomam ak nit ñépp. Kon yow Yàlla yaa ma wommatal sa cofeel, wommatal ma cofeeluk sa yonent. Kon alxubbu mawhibatun ilahiya, cofeel gi Sëñ Tuubaa di wax fii katal wax lu ko sun borom may la, du effort personnel am, waaye sun borom moo ko ko may ci ngëneelam. Sun borom moo wommat xolub Cheikhul Xadim ci bëgg Yàlla, waaye ci bëgg soppeb Yàlla ba, soppeb Yàlla ba, soppeb ki Yàlla sopp dëgg-dëgg, te mooy Muhammadu Rasulullah. Kon sopp ndeke mooy jawharu tarix. Si Abdullah daana wax ne cofeel dafa am solo, aw fas sax soo ko bëggee mu bëgg laa moom. Kon cofeel lu am solo la. Kon alxubb mooy jawharu tariq. Moo tax sax nga gis sëñ bi xasida gi mu waxee lii, mu indi ca, mu tuddee xasida googu Mafatihul Bichri. Mafatihul Bichri dafa am alaqa. Mafatihul Bichri mooy mafatihul faraji wa saada, caabi mbégte, caabi bonheur, li annaha mabniyatun ala al hubbi. Kon bayit bi daal am na solo. Xubbaka xubba xabibika, loolu dafay saxal ci sa xel ne bëgg Yàlla ak bëgg yant bi dañoo taqaloo te duñ focc, duñ taqali ko. Ni mu fi indee baatub xubb ak xubb xabibika, loolu dafay tegte ne al xubb huwa asaasu najaat. Nga gis ni mu ci indee al ijaaz, sëñ bi ni mu ci indee ijaaz allazi al xayru jama. Wax ju gàtt la waaye melal gu jot sëkk la. Dafa dajale mboolem kamalaat annabawiya ci ñetti baat yi. Allazi al xayru jama mooy ki boole mboolem yiw yëpp. Gis nga mboolem lu baax, mboolem xeetu tagg dugg na fii ba noppi, sëñ bi indi ko fi ci ñetti baat. Loolu mooy al ijaaz. Kon liñ mën a jàngatee ci bayit wi mooy bayit wi daf ñuy xamal ne bëgg Yàlla dafa war a lënkaloog bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bëggeel gi dëgg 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 sopp dëgg dëgg bëgg dalay womat ci nga topp ki ngay sopp ak di ko roy. Waaye ndeke yiw yépp dañ koo dajale ci jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku bëgg yiw, bëgg bonheur, toppal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alxubb huwa quwwatun muharrikatun li suluk. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu day wax ne Yàlla moo wommat xolam bi jëme ko ci sopp Yàlla ak sopp soppab Yàlla bi. Allahu akbar. Bal huwa taaqatun daafixatun li sayri ruuxi, li sayri ruuxi yi. Alladi al xayru jama, sun borom indi na ko ci alquran: wa innaka la ala xuluqin azim, suratul xalam aaya 4. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, suratul anbiya aaya 107. Yiw yëpp dafa dajale ci jëmmi yonent bi, ci jikko, ci yërmaane, ci njub. Kon bayit wii dafa taxañ yoonu Cheikhul Xadim rek, da ko résumé, te mooy anna Allaha huwa alladi yaftaxu baabal hubb. Buntub cofeel Yàlla moo koy ubbil ab jaamam, waaye cofeel googu balaa mat faw mu ànd ak sopp soppe bi Yàlla bi, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonent bi nag moo dajale mboolem yiw yëpp. Ku topp yonent bi làq yiw yëpp. Yaa man xaadali xubbaka ma xub xabibika alladi alxayru jama. Allahu akbar. Bayit bi daal dafa neex. Waaw, bayit bi dafa bayit yëpp a neex, waaye rawatina bayit bi ñu nekk di ko wax. Kon yow Yàlla yaa ma wammatal bëgg la, ànd ak bëgg sa sopp bi nga xam ne mboolem yiw yëpp ci moom la daje. Ci tënk lii mooy bayit bi. Bayit bu yéeme la, bayit bu neex la, bayit bu am macha Allah. Kon fi ñuy jeexale rek Mooy li ci ne ci wàllu jinaas, xubbaka wa xubba habibaka, baatub xubba baamu guñ ko baamu fii ànd ak maa ixtilaafil mudaaf ilayhi, loolu dafay wane lënkaloo bi am ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bëgg Yàlla, bëgg yonent bi mooy bëgg Yàlla, ndax danga ko bëgg ci Yàlla, bëgg ko ngir Yàlla. Nga gis ak tibaaxul maanawi yi ni mu ci amee xubbul xayri ak alxayru kulluhu, nga xam ne damir ji dafay dellu ci yonent bi nga xam ne moo dajale mboolem yiw yëpp. Kon bayit bi daal dafa day bayit wu am solo, yomba mokkal lool, yomba mokkal, yomba takk. Waaye nga gis ni mu ci defee ijaas, waxoon naa ko ni mu indi alxayru allazi alxayru jama, nga xam ne mboolem maanaa yëpp, mboolem lu baax lépp, mboolem tagg yëpp, mboolem mat yëpp da ko dajale ci ñetti baat yi jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne alkamal, al rahmatu, al hidaya, al ihsan, al axlaaqul kaamila yëpp la wax ne dañ koo dajale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bayit wi nga gis daal ni mu boole woo Yàlla, waaye ni mu boole sant xéewal, tudd xéewal gi ko sunu borom defal ci xaadale xubbaka, waaye ni mu boole tagg yonent bi ci allazi alxayru jama. Kon nii sëñ bi tëggee bayit wi dafay indi tawaasun ci diggante xol bi ak xalaat bi ak làmmiñ bi. Lii nag uslub bu ràññee ko la ci wayu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Sa xel, sa làmmiñ, sa xalaat yépp lay boole. Nga gis ni mu amee jinaasa lafsi li taxkiidil maana, ni mu amee tibaaxu maanawi ci lënkale, leeral lënkale gi am, liaison bi am ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ni mu defee ijaas ci mboolem melo yu mat yépp mu melal ko yonent bi ci ñetti baat. Kon fi may jeexale nag mooy luñ mën a jàngate ci baydu yi. Dañ ciy njëkk a jàngate ne mahabbatullahi asaasu tarix, bëgg Yàlla mooy fondement yoon wi, bëgg Yàlla mooy début bi. Xol bi nga jëmale ko ci Yàlla, xol bu jublu ci Yàlla mooy xal bu mucc ayib. Xol boobu bëgg Yàlla moo lay pousser ci nga ragal Yàlla ak di tudd Yàlla ak jëf-jëf ju baax. Waaye nga gis deuxièmement ni mu ci indee lënkale bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg sun borom, ndax balaa mat faaw nga bëgg Yàlla, bëgg soppep Yàlla bi ngir nga def ko ki ngay jaare ci moom gindiku ak ki ngay roy. Lii moo dëppoo ak li Alxuraan wax naan fattabi'uni yuhbibkumullah qul in kuntum tuhibbuuna Allaha, qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah, Ali Imran aaya 31. Kon loolu lu am solo la. Kon dëgg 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 topp sopp yonent bi jëf la ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonent ba nga xam nag mboolem lu baax lépp dafa daje ci moom. Kon bëgg Yàlla mooy wommat xol ci topp Yàlla. Bëgg yonent bi mooy wommat nit ki ci mu roy yonent bi jaar ci am ngiram. Bëgg Yàlla, bëgg yonent bi nag mooy tax nit ki am dal ci biir ak ci biti. Kon Yàlla moo womat xolu Cheikh al Xadim ci bëgg ko, bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon bëgg Yàlla, bëgg yonent bi mooy cosaanal bépp yiw ni nga xam ne yonent bi ci moom lañ dajale mboolem yiw yëpp. Kon bëgg nag dëgg dëgg, bëgg dëgg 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 mooy wama nit ki ci topp Yàlla ak jëf-jëf ju baax. Kon bayit wi day yar xol yi ci bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, mu nekk man xaju xayaatin kaamil. Kon njariñ yi daal lañ mën a jàngate ci bayit yi ci yaaman xaadili xubbaka ba bayit yu jeex. Kon mën nañoo bañ a guddal te yem fii ba beneen jataay ñu ñëwaat ak yéen ci beneen bayit. Waaye daal bayit bi daal am na solo, bayitu sant Yàlla la, tudd xéewal yi ko sun borom defal. Waaye bayit wi cofeel la, sopp Yàlla, sopp ki Yàlla sopp, waaye ba noppi tagg nag ki Yàlla sopp, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mbooleem lu baax lépp ci moom la daje. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.